Nanu génne kan mooy bénéficiaire xar yi.
Waaw.
Ñee tamit maire Matay tamit nañu wax dëgg-dëgg ñan la jox Ñan la jox xaalis bi, ñu loolu lañ laaj.
xaalis bi. Milliards.
Waaw, léegi régi, tegal ma numéro 2 bi. Suñu kaay dañoo bari tey, tegal ma numéro 2. Voilà, léegi ñi ñëw nag sunu dugg nag ci aali kalaj gi. Numéro 2 bi, incident à la Sen TV entre jeeg bi ak Ibrahima Sall Pastef. Léegi régi, tegal leen ma vidéo ba foofa toj man rek doy ma.
Di ko defee noonu, ña la mën a déglu déglu la, ñi la mënta déglu duñ la dégg. Gis nga lii mooy xam bu Sénégal.
Très bien. D'accord.
Kay ma wax la, gis nga réew mi àggoon na ci foo xam ne Yàlla xam ne ni yow mii buñ di ko defee noonu, ña la mën a déglu déglu la, ñi la mënta déglu duñ la dégg. Gis nga lii mooy xam bu Sénégal.
Très bien. D'accord.
Kay ma wax la, gis nga réew mi àggoon na ci foo xam ne Yàlla xam ne ni yow mii buñ leen dóoroon bal nga dee, dana am ñu si bi leen ndax lu bon li nit ñi di dégg.
Mais pourquoi on va aller jusque-là?
Da ngeen a xam situation yi.
Ibrahima.
Non, non, malheureusement.
Calme-toi un peu.
Xoolal.
Ouais,
Dóor bal ma dee, loolu nga may yéene.
May histoire bu ma ko gisee sax dama koy àtte.
Waaw, oui, dóor bal ma dee.
Moi, j'ai fait partie des gens.
Waaye dóor bal ma dee, damaa bëgg dóor bal ma dee.
Bañ a wax ci
Calme-toi un peu. Calme-toi un peu. Ibrahima.
Waaw, calme.
Parce que là yaa ngi wax ak le cœur. Yaa ngi wax ak le cœur et c'est pas l'objet du débat.
Déglu ma.
Voilà.
Xam nga Mënoon naa koo dagg.
Naa la ndox mu sedd moo gën.
Yàlla xam ne li mu wax naqar na ma fa ca kanamu Yàlla.
Waaw, moo tax nga war a respirer.
Te boobu yëpp maa ngi toog di ko muñ, mais il fallait ma wax leen lii nii.
D'accord, très bien.
Waaw, c'est bien, on a
Am na ci loo xam ne ñoom ñoo am en ñoom.
Jeeg ba def yii yi ak yeneen. Waaw, lii heureusement lu amul seede neexul boro daa ngi nii toog. Donc pour ñi nga xam ne xamuñu woon li xew, ba def un petit résumé, après boro do ñëw wax mooy lii Alaaji Dudu ko xam nga kii dama seetaan fu danaa seetaan Ndoumbelane, mais ba mu gisee sama kanam ci Ndoumbelane ba ci la ma zappé seetaanu. Moo tax Duudu laa expliqué ce qui s'est passé, ndax sama noon la. Kii mi ngi tudd Ibrahima Sall Pastef. Yow gis nga ba ma ñëwee, ndax parce que c'est important pour nit ñi, Alaaji, ñu comprendre quand même li xew ci plateau yi. Man ba ma ñëwee maa mujjee ñëw, ñëpp xam nañ sama ñeme taar ak tamit comme démb nag bés bi cofuma bés bi ndax damaa gëj a feeñ télé nag, wax dëgg fa Yàlla, 2022 laa gëj a feeñ télé. Ma ni nag xaaral ma def samay sama ma ni def samay yëf, def samay bagage, escalier yi escanté ma, un petit tacle à Bougane, escalier yi escanté ma ndax dañ maa naxoon, xaw ma ne yëf ya nekkatul ci suuf, ci kaw la, de cinquième étage, te yëf ya amul ascenseur. Opposition métti na, Bougane amul ascenseur, amul dara, mu nax ma ndax wax naa ko, nee naa ko bugus ndax moo tax talon ya sax dama kaa mujjee teg bàyyi, joxaat ko chauffeur ne ko téel talon ya, tànku neen laa yéegee ca kaw, ndaxte dëgg-dëgg dafa metti woon.
Donc gis nga ni ñu bëggee réew mi de. Réew mi rek moo tax ñuy yéeg ba ci kaw.
Cinquième étage yu Alaaji Dudu Coulibaly.
Bëgg suñu réew rek.
Juróomi étage.
Bougane nag jar na ko.
Waaw kay.
Waaw, loolu.
C'est-à-dire il faut
maa koy waxaale, foog ñu xam ko, voilà, c'est important.
Loo ko defal jar.
Ak ni muy jéem a defaree.
Ak ba pare foofu tamit, ndaxte foofu ndax man ba may ñëw fa ñëw dañ kumpa laa ñëwaale tamit, dama dañaale kumpa tamit, parce que nag bëggu ça fait longtemps ñëwuma Sen TV, 2022 laa gëj Sen TV, laa gëj télé. Ba ma ñëwee gis naa ne Sen TV bi ak Sen TV bee ute na. Yow yaa ngi ñàkk tooy xepp ndax clim ya, climu Bougane ya, wax dëgg fa Yàlla, presque man damaa obligé SMS sama chauffeur bi ne ko dama ci kër ngeen ne ma sama ventilo yu ndaw yooyu yoo xam jeeg ji yoo ci xew yi. Voilà, léeg-léeg ma xaw kii waale tuuti nii, làqatu waa def nii, def nii tuuti, ndax damaa bëri peau grasse. Kon nga xam ne Bougane Bougane yéen kenn gënu ma bëgg réew mi.
sacrifice dëgg la ñuy def.
Tey nag ma nettali leen dëgg-dëgg li xew ak behind the scene, li xew ca yëf ngeen xam ne ñoo ma fay nii ak ñun ñii. Wax dëgg fa Yàlla, ku ñu newul jërëjëf waroon noo xarab nag. Juróomi étage ak Bougane jàmbaar boo xam ne usu pastel xoj ko, asphyxier ko, bëggus presque mënul nooyi, waaye mu demee jàmbaar. Yéen tam kenn gënu leen ko de, ak xale ya fa ne, technicien Bougane yi, employé Bougane, les agents, Kenn gënu leen gore, fidèle nanu, kiiwunu, fidèle nanu, weeruñu Bougane, nu ñu ko waxee, kiiw dinañu weeruñu ko, am nañu sutura.
fidèle. Am nañ sutura.
Te ñu ngi toog di dund dans la douleur.
Te boo leen fekkee ñuy liggéey.
Xool comme ay
ñuy daw.
Ñuy daw.
Xale yaa ngay daw.
Xale yi daw.
Xale yi kii, dégg nga, Bougane ndeysaan te toog ci honneur am.
Xam nga Ablaye Wade dafa wax Bougane: "Je ne te regarde pas Bougane, je regarde ceux qui sont derrière toi."
Billaay, xoolal foofu.
Loolu mooy galan.
Mais Bougane li mu yor ci emploi ëpp na 1000.
Ouais, loolu mooy.
Tour la yow, tour.
Nit parfois doo xool nit ki.
Déedéet.
Da ngay xool.
Da ngay xool, voilà, environnement wu Bougane. Xoolal yow foofu, Bougane dafa am ay sous-sol. Léegi te xoolal ci jàmbaaram, xam naa ni for na fenn benn Quelque weccet dara tuuti.
Ouais, dara. Dinaa defar.
Xoolal, jëndu ko, jëndu ci ay oto. Wewewul. Takku si jabar. Comme ñenn ñi. Takk Bougane takkul faam.
Pasar pasarewu ko wala Wala di puukare.
Pasarewu ko. Wala di puukare foyewu ko. Nekkul fii Bougane weccet bu ndaw bu mu for. Nekkul fii naan ma ngay dem di jënd ci ay Boss, ay Hugo Boss ak ay Watson. Bay laal Berluti. Te moo ne ba muy laal Berluti, ñenn ñi gaaruwaale ma kenn nag. Ku jigi sa bopp sa affaire. Mais kii ba muy laal Berluti boobu, am na ñoo xam ne ñu ngi naan tëppoon na ma ba.
Te da lay wax fu mu commencé.
Ah, sama kanam ndax moo ma yar.
Moom da lay wax ne la man si lii laa jaar moo tax ma am
Bugus moo ma yar wal fajiri.
Waaw, da lay wax ne si lii laa commencé.
Ñu daan lekk ay pinton.
may fay lii. Xam nga loolu dafa neex.
Waaye tamit di def olof. Mu tàmbali ca tàmbali ja nekk si ñàkkatan ba. Waaye fi réew mu toll nii, Bougane toog ak dignité ak personnalité, courage, goos yi ànd ak ceeg moom. De moom ñëwee seen TV damaa waaru. Xam ne sama mag ji ku am jom a ngi, ku am ngoro ngi.
Xam nga Aïssatou, Sen TV.
Dagal leen ma lii ma yónnee ko Bougane.
Même bu fekkee ku waxal Yàlla, même bu fekkee sax Bougane la mu lay jox wala la mu lay fay, yaakaar nga ne mënoo satisfaire sa bopp. Yow boo xoolee xam ne télévision bi tax na nga am loo xamante nii ne télé bee la ko may.
Non, fay fi nga laal baax na.
Loo ko jóge fay.
Waaw, mën na ko fi jóge fay.
Yaa ngi dégg, nit a ngi toog ñu lay may 1 million wala 500 000 wala di la jox billet Wala ngay tukki, ci barke teleem la ak moom.
barke Bougane. Te Bougane la nga ci am yow moom am ko ca.
Waaw.
Waaw.
Te kuy xam ba ca la nag.
Waaw, ah, akay naan di te.
Loolu moo ma nekk.
Bëggu si rek.
Waaw.
Aka bandi.
C'est-à-dire C'est-à-dire Moom du xañ nit wërsëgam.
saltamayn la. lépp la xam. Moo fi njëkk a def.
Moom.
Moom mii Bougane moo njëkk a def. Nga nekk agent woom, mu defal la à côté contrat commercial. Ahmed Aïdara ngi ne toog sama waaja le meilleur maire du Sénégal. Gaarwaale wu ma nag, ironisé wu ma, le meilleur maire du Sénégal. Ahmed Aïdara ngi ne toog. Loolu Bougane nag iñaanul, soxorul, day toog dala bàyyi ngay dóor ay dóor mu xam te Bougane moo lépp lu waay tëgg mën na koo fecc. Mais bàyyi la ci biir xol baa yaatu.
Non.
Et puis nandite la.
Non, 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 Bougane da ngay gis kilifa bu doon xaritam, nga am ak kilifa boobu relation.
Du yàq dara sa bos.
Mu xam ko.
Waaw.
Mais di la gën a jàppale si kilifa.
Waaw, du la xañ sa wërsëg yow.
Du lu ko xañ.
Déedéet.
Loolu moo indi sama sentiment de loyauté
Xam naa loolu si yow.
vis-à-vis de lui.
Wax naa ko.
Vis-à-vis de lui.
Waaw.
Nit ku am kóllëre nga woon.
Ku am kóllëre.
Sénégal nag xamuñu. Nit da ngay am kóllëre, am kilifa. Te am na ko. Te àddunaa ngi sunu kanam. Fi Sénégal yóbbu jóge woon ba fi ñu toll tey, ba imaam yi boo déglu seen xutba nga xam ne réew mi reculé na.
Dëgg la.
Reculé. Mu indi ñenn teg leen fi, indi ñeneen, parce que ay Bougane, ay Barthélémy Dias ñii, ils ont d'une générosité incommensurable.
Dëgg la.
Doo ko natt.
Dëgg la.
Seen degré de générosité. Ñii ñoo yor nguur gi tey, ñi la ñu ngi ci opposition bi. Te lu dëgg du yàgg.
Ak leer li nga wax, man dama gëm li nga wax.
Yàlla dina leeral lépp.
Dëgg la de.
Parce que fi ñu toll nii, nguur gu ne jaar na fi. Ku nekk naroon nga taxaw am une position de règlement de compte. Ay mag, ay kilifa wax ak yow. Ndax réewu teraanga la.
Dëgg la de.
Réewu yërmande la, réewu suturalante la. Ñuy taxaw di xawi sutura doomu aadama yi.
Waaw.
Dafa am foo xamante ni bu fa tolloo ay sa dane offense au chef de l'État mën nga am. Waaye offense au peuple, kooku Yàlla moo koy réglé.
Waaw.
Déglu naa la démb de.
Déglu nga ma, mon frère.
Déglu naa la de.
Déglu nga ma, jox nga ma bu baax bi. Bu baax bi nga ma jox
Waaw, maa la ko wax de, man damay déglu nit. Parce que ki gën a baax weesuwul li Ablaye Wade defal Dansokho. Ma lay teral nga di ma attaqué. Ngay tawat ma di la yóbbu di la faj, ngay indi di continuer waat. Terewul nga doon sama nawle. Dañuy nawlante. Nawle boobu nag moo tumranke ci réew mi. Nga gis nit rek ay seetu boo gisee yow yenn saa yi nga taxaw gis ko.